C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent à la face de l'Afrique, à la face du monde. Les Lions de la Teranga remportent la première Coupe d'Afrique des Nations de leur histoire. Aliou Cissé.
Ngeen abonné ji bu baax a baax, tey di ko suivre bu baax a baax a baax, ndax site la boo xam ne bu am solo la, bu am njëriñ la. Mi ngi bay wàllam ci diine ji, mi ngi bay wàllam ci askan wi, ngir di leen yee ci àddina, waaye di leen jàppale ci seen wàllu diine itam, di leen xamal mboolem loo xam ne lu àddina aajo wala te mat a xam, mi ngeen di jàppale.
Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Ñu daal di ñëw te yéen seen revue de presse bi ñu baaxoo di leen ko defal bis bu nekk fii ci Info Sport, seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ko mercredi 18 janvier 2023. Dañ ko daal di doore fii ci réewum Sénégal ak journal bi di Tribune Sport. Dafa daal di ñëw rek ci deuxième journée groupe B rek ci CHAN 2023 bi nga daal jamono ji ñoo ngi koy amal fële ci Algérie. Mu ne nag Sénégal tey la fas yéene jàmmaarloo Ouganda ci ñaareelu matcham, benn victoire lay wut pour rek daal di dem ci li nga daal moo di quart de finale yi. Loolu tax na ba Pape Thiaw nekk entraîneur équipe nationale bu Sénégal, moom nag daal dina ñëw ci adversaire Sénégal bi xam daal moo di rek it Ouganda, ne am na rek ay atu yu bare bari, te nag équipe la boo xam daal dafa daal di agressif bu baax baax, ba tax na match la boo xam daal dees na ci rek daal di ànd ak daal, ndax nekkul équipe boo xam daal équipe bu bon la. Journal bet daal dina ñëw rek ci CHAN 2023 boobu nga xam ne si ñii di groupe A bi doon nañ amal seen deuxième journée. Mu ne Libye moom rek daal di nañ koy duma lu tolloog rek 3 bal ci 2. Mozambique moo def lu mel noonu, ba tax na Libye ginnaaw bu mu ñàkkee première match am ci digganteem ak Algérie 1 bal ci dara, démb dañ ko gagné waat 3-2. Moom éliminé nañ ko jamono ji ci li CHAN 2023 bi, moom équipe boobu di Libye. Loolu bokk na ci li journal bi daal di gën a xëy fësal tey ji. Ñi daal jàll ak journal catalan bi di Sport, moom mi daal dina ñëw rek ci Depay bi nga xam daal jamono ji ci yoonu génn Barcelone ci la daal di nekk, ndax kat moom attaquant hollandais boobu ñu ne Barcelone daal daal dinay rek demandé kii di Atlético de Madrid ci ñi daal di weccoo ay joueur mu jox leen Depay, waaye jël ki nga xam daal moo di rek Carrasco. Moom doomu néerlandais boobu sax am na accord ak Atlético de Madrid ba noppi pour dem jouer ji fa, ba tey agent daal dina koy rek confirmer moom. Waaye nag agent ki nga xam daal moom moo di rek Carrasco moom it confirmer leen daal ñoom bëgg nañoo jouer fële ca Barcelone, ba tax na waa Barcelone ñoom it ñoo ngay négocier ak moom pour rek mu daal di ñëw signé fa. Mu ne daal boo moytuwul nag kooku di Carrasco kon moo nar a dem Barcelone, kii di Depay dem jouer ji fële ca Atlético de Madrid. Ñu daal des rek ak journal bi xam daal moom moo di rek it Manchester Evening News. Jadon Sancho la xëyee ne moom nag dina daal di rek dooraat ak kooku di Manchester United ay entraînement collectif am sax ci semaine bi ñu wutali dina ko rek daal di door. Journal bi di daal di rek Daily Mail moom daal di ñëw rek ci Liverpool mi xam daal ak déplacement bu am solo bu mu defoon ci 32e de finale FA Cup. Dafa dem fekk Wolverhampton, waaye ndam la ca jëlee, ndax kat moo ko daal di gagné 1 bal ci dara. Journal bi dañu xamal ne ba tax na daal di nay qualifié fi ndoolu kay ci 16e de finale yi xam daal war na ci laale ak ki xam daal moo di Brighton. Match boobu daañu ko joué rek le 28 janvier bi xam daal ci la ñu rek daal di wutali. Yaa jàll ak rek journal bi daal moo Daily Star, moom it dafa daal di ñëw ak kii di Liverpool mi xam daal démb la daal di rek qualifié ci 16e de finale FA Cup ak 1 bal ci dara bi xam daal daal di na koy duma ki xam daal moo di Wolverhampton. Journal bi daal di ñëw ci xam daal moom moo di rek Elliott, ñu ne moom rek moo daal di dugal benn bit bi xam daal daal di nay am rek ca boobule jongante. Loolu sax moo may kooku rek di Liverpool rek daal di jàll. Journal bi xam daal moo di Journal Sport moom it noonu la daal di ñëwee rek ne ki xam daal moom moo di rek it Liverpool mujj na rek daal di duma Wolverhampton ak ki xam daal moo di Elliott bi xam daal seen xale boobu daal ñu ne moom moo daal di def lu am solo ginnaaw bi xam daal kooku di Liverpool ci ay jafe-jafe la nekkoon, rawatina rek ci loolu di Premier League bi xam daal match nul ci la daal di rek jógee 2-2. Ñu ne nag it ki xam daal moom moo di rek it Liverpool dem moom daal di nay mujj qualifié ci lii di 16e de finale FA Cup bi ginnaaw victoire am boobu. Loolu bokk na ci li journal yi nekk foofu ci Angleterre gën a xëy fësal. Ñi daal di jàll ak journal bi xam daal moo di rek Daily Sport, Daily Express wala journal bi xam daal mooy Daily Telegraph, ñoom ñëpp it dañoo ñëw ak Manchester United mi xam daal ginnaaw bi xam daal teg nañ ko ci marché bi di ko jaay ki xam daal moom moo di Ratcliffe. Ñu ne moom mu ngi ci course bi pour mën a jënd équipe boobu di Manchester United mi xam daal jamono ji fas yéene nañ koy jaay. Ñu ne moom sax kay boo xoolee rek it ku siiw foofa ca France la, ginnaaw bi xam daal bokk na ci ñi xam daal ñoom ñoo rek daal di jënd kooku rek di Nice. Ñu ne moom présenté na candidat pour jënd ki xam daal moo di rek Manchester United. Candidature am daal daal di nañ koy rek officialisé ne daal moom bokk na ci candidat yi nga xam daal ñoom ñoo fas yéene rek jënd kooku di Manchester United. Loolu bokk na ci tey jii li journal yooyu rek daal di gën a xëy fësal.
Journal bi di rek it te Athletic moom ma nga ñu xamal ne kii di Real Madrid ak Kylian Mbappé daal seen diggante jeexagul, ndax ba léegi rek ay contrat ngi am entre Real Madrid ak ki nga daal moo di Kylian Mbappé. Mu ne été bi ñu génn ba léegi daal ñoom ñaar ñëw ci ay waxtaan, ba tax na doomu français boobu di Kylian Mbappé mi daal dafa renouveler contrat bu yàggul dara ak ki nga daal moom moo di Paris Saint-Germain. Ba léegi rek it manees naa njortu demam ëllëg, mu ne daal fële ca Real Madrid. Jàll Calcio Mercato bi xam daal AS Rome la daal di xeem, ñoom seen yéene mooy daal di renouveler contrat wu kooku di Paulo Dybala, di seen attaquant argentin boobu nga xam ne jamono ji sax buñ xayma ab salaire am ba muy fayee ko toll na ci 4,2 millions. Ñu yokk salaire am nag lañ bëgg ba 6 millions d'euros, su fekkente ne daal dina daal di nangoo renouveler loolu nga xam daal moo di contrat mu. Waaye it moom dañoo xamaloon daal day am clause. Clause bi nag moo nekkoon équipe italien yi buñ ko bëggee 12 millions la ñuy joxe, waaye équipe bu nekkul Italie 12 20 millions lay joxe. Ñu ne loolu nag nekkoon clause moom dañ ko bëgg a supprimer, mu génn ci li nga xam daal moo di contrat bi. Ñu ne moom contrat bi lañ ko bëgg rek daal di yóbbu ba 2025, moom mi di Paulo Dybala, ñoom ñooñi di waa AS Rome. Ñu daal des ak Sky Sport bi nekk fële ci Allemagne, daal dina ñëw ci Arsenal bi nga xam daal dafa intéressé wu recruter doomu français bi di Moussa Diaby bi nekk fële ca Bayer Leverkusen. Waaye négociation yi moom dafa serré lool, ndax kat kii di Bayer Leverkusen moom nëmmul yombal mbir ma benn yoon. Ñu ne loolu kay fi mu toll mën naa yeexal rek li nga xam daal moo di yooyu les négociation. Journal bi nga xam daal moo di rek Tuttosport moom it dafa daal di ñëw ak Manchester United mi nga xam daal jamono ji ma ngay waxtaan ak Inter de Milan ci transfert ki nga xam daal moom moo di rek Denzel Dumfries bi nga xam daal bëgg na koo daal di recruter. Ñu ne njëgam nag xayma nañ ko moom doomu hollandais boobu daal ci 35 millions d'euros. Waaye jamono ji kii di Manchester United moom ñu ne daal ma ngay négocier rek ak ki nga daal moo di rek it Inter de Milan, bu sukkandikoo ci journal boobu di Tuttosport. Ñi daal di yees ak journal bii di Sky Sport bi nga daal dina ñëw ak Chelsea bi nga daal lam na moom mooy yeesalaat équipe am bi, ba tax na ay joueurs yu bari noppi na pour libérer leen ñi dem. Bokk na ca Hakim Ziyech. Hakim Ziyech moom dees na ko daal di autorisé bala yàgg dara mu mën a quitter fële ca Chelsea dem seete rek faneen, moom doomu marocain boobu, ndax équipe bi nga daal moom moo di Chelsea fi mu toll nag lam bëgg mooy daal di rek jot rek ci nga daal moo di rek Enzo Fernandez. Enzo Fernandez bi nekk rek fële ca Benfica. Ñu ne jamono ji nag moom Chelsea moom la bëgg daal di recruter, ba tax na fokk rek mu daal di am ay joueurs yoo xam daal dina daal di leen libéré. Ñu daal di jàll ak journal bi xam daal moo di day Telegraph, moom dafa daal di ñëw rek ci kii di Alejandro Garnacho bi nga xam daal daal di nay jege lool fi mu toll rek renouveler contrat ak ki nga xam daal moo di Manchester United. Manchester United nag moom daal di nay am ay négociations yu avancé ak doomu argentin boobu rek pour renouveler li nga xam daal moo di contrat. Ñu daal des ak journal boobu daay mel ba léegi daal dina ñëw rek ci Pablo Sarabia, moom doomu espagnol bi nekkoon rek fële ca Paris Saint-Germain, daal dinay mujj rek jógee Paris Saint-Germain dem signé ji rek fële ca Wolverhampton, contrat bu ko yóbbu ba mois de juin 2025 bi xam daal ci la ñu daal di wutale. Mu ne nag lii di boobule contrat moom officialisé nañ ko rek démb ci mardi gi, ba tax na moom rek di Pablo Sarabia bu am tolloo ko 30 at dina jógee Paris Saint-Germain daal di rek dem fële nga xam daal moo di Angleterre. Li nga ci jëndee nag toll na ci 5 millions d'euros yoo xam daal daal dinay toftaloo li nga xam daal moo di ay bonus. Ñu daal des ak journal boobu di Marca, ma ñu xam ne ki nga xam daal moom moo di Real Madrid jamono ji daal ci tension la ñu nekk, ginnaaw bi nga xam daal dina ñàkk lii di finale Super Coupe d'Espagne. Waaye équipe bu Real Madrid beet nekk ci ay jafe-jafe yu métti par rapport ak ni nga xam daal noonu lañ débuté woon lii di saison bi nga xam daal bi ñu joué rek 12 match, amoon nañ ci 10 victoire ak ñaari match nul. Moom mi di Real Madrid nag jamono jooju sax dem nañ ba qualifié huitième de finale Ligue des Champions boo xam daal daañu ci laale ak ki nga xam daal moo di Liverpool. Waaye la ñu gis équipe Real Madrid bi jamono ji daal moom mooy wàcc bu baax a baax, te niveau bi nga xam daal ci la nekk fi ndool daal dina leen indi ak tiitaange, rawatina secteur offensif Real Madrid bi nga xam daal jamono ji mel na soxla na li nga xam daal moo di renfort. Ñu ne loolu kay fi ndool moo daal di rek indi tiitaange ge Karim Benzema bi nga xam daal jamono ji moom it ci baisse de forme rek la daal di nekk. Li nga xam daal daan na ko dugal ak jeu bi sax lu bari mu ne daal ñoo dafa daal di rek wàññeeku. Moom Ballon d'Or France football boobu rek di Karim Benzema mi nga xam daal lu tolloog rek juróomi biir rek la daal di dugalagun rek ci ak Real Madrid saison bi ci wàllu rek li nga xam daal moo di Liga ba. Ñu ne fi ndool nag tax na daal Real Madrid fi ndool daal di commencé amul njàqare ci équipe am boobu. Ñu daal di yàlla ka journal bi di Mundo Deportivo moom it dafa daal di rek ñëw ci kii di Barcelone, mën a mujj na am accord ak ki nga xam daal moo di Atlético de Madrid ci ñi daal di weccoo ci ay joueurs. Kii di Barcelone nag lam na ma def mooy jël kooku di Depay jox ko waa Atlético de Madrid, waaye jël ki nga xam daal moo di rek Carrasco. Ñu ne nag it daal kii di Atlético de Madrid moom am na accord ak ki nga xam daal moo di Depay ba noppi. Ki nga xam daal moom moo di Barcelone moom war naa waxtaan ak ki nga xam daal moo di Carrasco. Fekkente daal lépp yemb na, ñoom Barcelone waa Atlético de Madrid daal daañu rek weccoo li nga xam daal moom moo di Atlético de Madrid moom it jamono ji daal ma ngay waajal match bu am solo ci wàllu Coupe du Roi. Ki nga xam daal moom moo di Levante la fas yéene laaleel. Levante boobu nag mooy bête noire am, ñaare fu ñu faral di daje rek kii di Levante da koy indi la ay jafe-jafe yu mat sëkk. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal bi daal dina koy xëy fësal. Journal bi mu nga ñëw ci Real Sociedad FC bi nga xam daal ñoom it daal dinañu rek it am rendez-vous tey ci lii di quart de finale Coupe du Roi yi foofu ci Espagne. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal bi daal dina koy gën a xëy fësal tey ji. Ñu daal di jàll ci yéen kaay bàyyi ko fële ca bitim réew, dañ ko daal di door gi rek fële ci Espagne ak journal bi nga xam daal moo di AS. Moom dafa daal di ñëw rek ci Real Madrid ginnaaw bu mu ñàkkee li nga xam daal moo di final Super Coupe bi doxoon ci digganteem ak kooku di Barcelone. Real Madrid dañu daal di jublu nag fi mu toll daal ci wàllu Coupe du Roi bi, daal di koy def seen objectif moom équipe bu Real Madrid boobu. Journal bi ni nga xamal ne moom joueur Real Madrid yëpp kay fi mu toll ci match bu difficile ci lañ jublu, ndax kat ki nga xam daal moo di Villarreal ci lañ war a jàmmaar lool li nga xam daal moo di rek seen match Coupe du Roi boobu. Journal bi daal dina ñëw ci Atlético de Madrid bi nga xam daal tey jii moom it dina jouer li nga xam daal moo di Coupe du Roi am, waaye nag ab rival am la war a dajal di kii di Levante. Match boobu daañu ko amal rek bu 20 heures jotee. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal boobu di AS tey jii daal dina koy gën a xëy fësal. Ñu daal di jàll ca lamb jàkk journal bi di sunu lamb moom dafa daal di ñëw rek ci CNG bi xam daal daal dinay génne dogalam ci lamb jo doxoon ci diggante Zarko ak ki xam daal moo di Ada bu Fass. Ñoom ñaar kenn ku nekk daal di nañ suspendre benn année boo xam daal doo ko bëre, waaye it say koppar daañu ci daggal tolloog 2 millions. La waral loolu nag, journal bi ne mooy rek ñàkk teew ci heure bi xam daal moom lañ leen woowoon ñu war a rek sëgg bëre. Ñu ne ñoom ñaar kay ñooy victime yi jëkk ci règlement bu bees bi xam daal waa CNG daal dinañ koy indi. Kii di Gora Ndoye moom nee na daal lii rek nekkul loo xam daal lu sus la, teguwul ci yoon, daanañ teg ñaari mbër yooyu. Kii di Makhtar Ndiaye moom nee na avertissement rek doyoon na rek ñu def ko ñaari mbër yi. Cheikh Tidiane Ndiaye moom daal dina expliquer daal lan moo tax rek dëkkoorul ci lii waa CNG daal di yan ñi daal ñoom ñoo di rek ñaari mbër yooyu. Kenn ku nekk ci ñoom kon daal daañu la dagg rek lu tolloog rek 2 millions, boole kaak rek nga war a toog benn année boo xam daal doo ko bëree. Ginnaaw rek loolu nga xam daal daal dinañ koy def rek nekk ay règlement yoo xam daal yoo ñu war a appliquer ci nu mu gën a gaawee ñoom mbëri ba rek heure bi nga xam daal moom la ñu war a sëgg bëre rek ñu daal di koy rek ñëw teew ci biir géew bi. Ñaari jàll ak journal bi xam daal moo di Wiw Sport moom dafa daal di ñëw rek ak Pape Thiaw nekk sélectionneur Lions locaux yi nga xam daal jamono ji ñoo ngay amal li nga xam daal moo di CHAN 2023 bu fële ci Algérie. Mu ne jamono ji nag moom la ñu bëgg daal mooy am seen qualification quart de finale tey jii ci match bi war a dox seen diggante ak ki nga xam daal moo di rek it Ouganda. Match boobu daañu ko amal rek bu 19 heures jotee. Journal bi di rek quotidien Rewmi Sport daal dina ñëw ci mercato ak ki nga xam daal moo di Pathé Ciss di doomu Sénégal bi nga xam daal ma ngay football fële ci Espagne. Ñu ne moom nag jamono ji daal moom manees na ko njortal ak demam fële rek ca France ca Ligue 1 ba, ndax bari na équipe yoo xam daal jamono ji ñoo ngi koy tàllal loxo ba ci équipe bu mel ne Lyon. Jamono ji moom it am na mébétu recruter ki xam daal moom moo di rek it Pathé Ciss. Ñaar jàll ak journal bi di Sport le Peuple moom it dafa daal di ñëw rek ak Chelsea bi xam daal jamono ji ci jafe-jafe la nekk ba tax mu nar a tàqali ko ak seen rek international sénégalais bii di Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Mu ne ñoom ñaar nag kii di Chelsea nëmmu leen rek garder, da leen nam bàyyi ñi daal di dem. Ginnaaw bi xam daal Chelsea moom dafa fas yéene defaraat li xam daal moo di ab équipe am. Journal bet daal di ñëw ci Villarreal ak doomu sénégalais bi xam daal moo di Nicolas Jackson bi xam daal ma ngi fay joué. Ñu ne jamono ji moom jege na lool dem fële ca Angleterre ci équipe bi xam daal moo di Southampton. Ñi daal di des ak waa fédération française bu football bi xam daal dañoo ubbi ab enquête rek jëmee ko ci seen ki fi nekkoon président fédération française bu football boobu rek di Greg Lionel. Ñu ne nag moom daal dañ koy topp ci wàllu harcèlement sexuel, moom mi rek fi nekkoon président fédération française bu football. Ñu daal di jàll ak journal bi des Stades moom mi dafa daal ñoom ci CHAN 2023 beeg Ouganda Sénégal tey jii lañ koy joué bu 19 heures jotee, nekk ñaareelu journée ci groupe B bi. Sénégal daal di gagné Ouganda jàll ci lii di quart de finale. Loolu mooy di mébétam ba tax na ki xam daal moo di Pape Thiaw ma ngay xam ne match bi de match bu rek nar a jafe lay doon, waaye nag Sénégal mën na ci génne ak ndam. Ki xam daal moo di entraîneur Ouganda moom nee na nag exploit bu rëy lañ bëgg a def ñoom waa Ouganda, waaye jaarale ko ci faiblesse équipe bu Sénégal bi nga xam ne moom lañ faral dajeel. Ki xam daal moo di Amadou Ba moom nag nekkoon na fi sax rek meilleur gardien ci 2009, nee na Sénégal daal mooy largement favori ci seen diggante ak Ouganda ci match bi nga xam daal tey ji lañ koy amal bu 19 heures jotee. Journal bi daal dina ñëw fële ca Italie ak Super Coupe d'Italie bi nga xam daal match derby bi ñu war a amal war a dox ci diggante kii di Milan AC ak Inter de Milan tey bu 19 heures jotee. Mu ne nag mun na la nekk rek seen 234e match boo xam daal ñoom ñaar ñoo ngi koy dajee, ñu war ko football fële ca Riyad ci Arabie Saoudite. Nag fa lañ nar a joué match derby boobu aju ci wàllu.
Wàllu Coupe d'Italie, loolu bokkoon tey ji ci li journal bi daal di gën a xëy fësal. Waaye journal bi daal di ñëw ci wàllu Bundesliga bi nga xam daal ñoom it ñoo ngay rek, waaye fekk 2 fan daañu rek dooraat li nga xam daal moo di championnat ba ak retour ki nga xam daal moo di rek it Abdou Diallo bi nga xam daal benn défenseur central la boo xam daal bu solide, wane boppam bu baax a baax jamono ji. Loolu bokkoon tey ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñi daal di yàlla ka journal bi di Record, moom dafa daal di ñëw Sénégal Ouganda tey ji ci mercredi jëlee bu 19 heures jotee, nekk ñaareelu match équipe nationale bu Sénégal ci CHAN 2023 bi xam daal ñoo ngi koy amal. Mu ne Lions yi nag daal beneen victoire rek la ñu wut pour mën a jàll ci li xam daal moo di ñaareelu tour yi, muy quart de finale. Journal bi daal di indi kàddi Pape Thiaw, nekk entraîneur équipe nationale bu Sénégal bu local boobu, muy xam ne daal li gën a am solo mooy ñu jàll ci li xam daal moo di rek deuxième tour yooyu. Entraîneur équipe bi xam daal moom moo di Ouganda di Milton, moom mi daal di ne xam ne Ouganda de moom rek daal di nay rek am rencontre boo xam ne mën nañu daal di nañ ci rek jublu ba noppi, ba tax na daal fi ñu toll la ñu bëgg daal moom mooy rek daal di gagné kii di Sénégal pour mën a rek daal di jàll. Journal bi daal dina ñëw rek fële ci Italie ak match derby bi ñu xaar mu war a dox ci diggante Inter de Milan ak ki xam daal moo di Milan AC. Mu ne tey ji rek dañ koy amal. Waaye it fële ci Angleterre, kii di Manchester United moom dina daal di jouer lii di match retard am. Mu ne Rashford ak Manchester United bu tàng jër bu nga xam daal jamono ji neexul laal depuis ñu jóge ci Coupe du monde ba léegi, Manchester ci forme la daal di nekk. Loolu bokk tey ji ci les journal bi daal di gën a xëy fësal. Jërë ngeen jëf mbokk ñoon topp ci Info Sport tey. Loolu ma nekkoon xibaar yi ma leen jëlee woon ci yéenekaay yi. Kon dañ leen jox dox daje ba suba ak jàmm ci yeneen yéenekaay. Jërë ngeen jëf. Programme du jour bokk na ca match yi xam daal ñoo ngi leen di xaar, Premier League ba Angleterre, match boo xam ne mi ngi bokkoon ci septième journée waaye joué ñu ko woon. Match boobu nag lañ war a joué, moo dox ci diggante Crystal Palace ak kooku di Manchester United. Match boobu dañ ko amal tey ji bu 20 heures jotee. Fële ca Espagne daañu amal match Coupe du Roi yi aju ci wàllu huitième de finale yi. Real Sporting Valence lay laaleel, Atlético Bilbao dina laale ak Espanyol de Barcelone 19 heures. Kii di Levante Atlético de Madrid 20 heures lay doon, mook Real Betis ak Osasuna. CHAN 2023 tey deuxième journée groupe B bi daañu ko joué. République démocratique du Congo 16h Côte d'Ivoire lay laaleel, Sénégal 19h Ouganda. Fële Coupe de Italie daañu joué finale bi tey fële ci Arabie Saoudi, Super Coupe de Italie finale bi tey la fële ci Arabie Saoudi, Milan AC Inter de Milan. Loolu mooy seen programme du jour.
People, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare. Dafa nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne day jàngale ak yare ak di informer. Kon loolu moo tax mën naa ne mat na bàyyi xel bu baax di ko suivre. Dañ ko soxla loolu ci jamono yi. Kon buñ gisee.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent à la face de l'Afrique, à la face du monde. Les Lions de la Teranga remportent la première Coupe d'Afrique des Nations de leur histoire. Aliou Cissé.